Kaay, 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 kaay.
Babacar, gasal leen ma bàmmeel, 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 gasal leen ma bàmmeel.
Non, non, kaay, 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 kaay.
Du ma teggi, du ma gasal leen ma bàmmeel.
Non, non, kaay, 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 kaay.
Du ma teggi.
Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp ci saasu ne ci teewlu gi ngeen ñuy teewlu. Diwee rek ci mbir mi nga xam ne xewoon na fa ci weer yële, muy mbir mu ñaaw a ñaaw a ñaaw, muy sulli gii ñu sulli woon góor gu sell gii di Baye Katim Touré fële ca kër Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy. Pënd ba nag wureegut, ndax kilifa gii ginnaaw tekk tekkaaral gi mu defoon fan yi yëpp, bi coow li di bare yëpp, mu ni tekk waxu ci. Génn na alxames bi passé, wax na ci mbirum Baye Katim Touré. Lam ca wax nag, xam naa ni lu doy waar la, ndax ñu baree bare su liggéey lañ gisoon, ndekete su liggéey tim am na lu nekk ci ginnaawam, di jëf yu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Ñuy jaajëfal ñëpp ci ziyaara bi, di ndokkeel ñëpp, di ñaanal góor gi, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla yokk taxawaayam, yal na Yàlla may ko wér ba mu eggale mission bi nga xam ne mag ñi ñoo ko dénk. Ñuy ñaawlu encore une fois, comme nañ ko defee woon, jëf ju ñaaw ji ak tekk tekkaaral ji nga xamante ne si ñii ñuy wax ay kilifa ca biir Tiwaawan ña nga ca noppi. Dama naan sax soi-disant kilifa, ndax tey jii kilifa mbir mu toll ni mu ta xew ci ab dëkk, nga nekk ci dëkk ba ni pat teg ci, te nga ni Yàlla ngay waxal, yonent bi ngay waxal, génn di wax yoo xamante ne si yu amul benn njëriñ la, yu amul benn sens. Jëf ju ñaaw ji, képp ku ci teg sa bët, waxoo ci, defoo ci, ba pare am ku génn wax ci nga koy attaqué, naa feq mënut a weesu loolu, naa feq mënut a weesu loolu. Ginnaaw loolu, bala ñoo continuer rek, ñu déglu benn vidéo boo xamante ne si kii nga xam ne moo jiite woon mbir yii moo ko waxoon ci Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Kon nag ñu déglu vidéo bi te ñu dellusiwaat.
Di jëm si ci yow wala sa lool te mu ànd ak jàmm, Yàlla na ak seeg jàmm. Keneen ku jóg nag beneen jógte, incha Allahu taala, ni ko Olof di waxe, moo ku jaaxaan di saw ñooyem. Fan la saw miy dellu? Waaw waaw, ci boppam rek. Kon na xel yi dal bu baax a baax a baax. Yow ñépp la bokk.
Question boobu laaj nañ la ko, laaj nañ la ko. Képp koo xamante ni si yaa ngi jaaxaan di tuur ndox, yaakaar naa ni la ca wolof wax ñëpp xam nañ ko. Kon nag dañuy wax rek ni njaboot gi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk soppee Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, seen xel war naa dal, ndax ki wax wax ji kat, lii bi mu ko waxee, yaakaar naa ni yàggul yàgg yooyu. Nee na képp koo xamante ne si jóg na jëm ci Serigne Moustapha Sy te jàmm yëkkatiwul la, yaakaar naa ni mooy ku tëdd rek di tuur ndox sa bopp. Beneen bi mu ne ko képp koo xam ni yaa ngi ñëw ci yow te jàmm yëkkati la, Yàlla na la fa fekk jàmm, amin yaa rabbil alamin. Kon nag xel mën naa dal, xel mën naa dal, ndax jëf ji ak wax ji nii ki ko doon wax nii, bi mu koy wax, kenn sexalu ko suukar, kenn jënd ko, kenn neexalu ko. Moo toog ba gis ko, xam ne lii mooy lu wér, mu ñëw taxaw mu wax ko devant tout le monde, àdduna ba yëpp jot ci. Kon nag tey bu fekkee ne jëf ju ñaaw ji am na te ñu ni bokk na ci ñi ko jiite, kon képp koo xam ni nekk nga njaboot, képp koo xam ni nekk nga soppe, képp koo xam ni yaa ngi safoo ki ci Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, sa xel war naa dal, ndax lii kat du hasard. Ñuy ñaawlu rek encore une fois jëf ji te xam ne du mos a rafet ci àdduna, jëf ju ñaaw ji ñu def nga xam ne du mos a rafet ci àdduna, ñu koy ñaawlu, di ko ñaawlu fa ñaawlu yam ak yépp li nga xamante ni si am na ci biir. Comme ni ko maam Cheikh waxee woon rek, Serigne Moustapha Sy moom ku ne xam na ni du koo xamante ni da toog ci ruq di fexe. Moom lu muy wax du ko wax ci ay média, du dem ci ay interview, du dem ci ay journal, day toog devant tout le monde, ñépp teew, ñu mu wax li muy wax te amu ci nëbbu, amu ci ragal. Kon nag li ko Sëriñ Cheikh waxee woon ni Sëriñ Cheikh waxoon ni moom man xawma dugg ci ruq di fexe, li may wax kay damay toog rek ni ko tell benn yoon, muy lu am solo, ndax am na ñoo xam ne mënuñ lu sew, mënuñ dugg ci ruq di fexe di def ay yu ñaaw yu sew. Li ñuy def dañ koy wax, dañuy wax ni lii la ñuy def, mu jeex tàkk.
Ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni si ñu ngi ñuy suivre, di am kontaan bu baax a baax ci ànd bi, di leen wax ni ngeen wuy di abonné rek te ngeen bës cloche notification bi ngir ngeen di am lépp luy bàyyeekoo ci seen site bi. Jërë ngeen jëf.
Jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar. Yow mi aboneegul, aboneel, ngeen commenté, like suñuy vidéo.